Loolu wax nañ ko gendarme yi, def nañ observation bi, mais malgré tout tontu na leen, bien que waru leen tontu, ndax du ñoo ko war a woo. Ministre du ko nekk moo ko mën a convoqué. Dafa am ñu ko war a convoqué, du ñuy. Dafa war a am mise en accusation Assemblée nationale, am commission d'instruction pour ñu mën ko entendre. Du sax na mu jël oo benn ministre, dama lay laaj lii. Loolu dañoo violer ay droit am, te loolu bind nañ ko ci observation yi. Mais comme moom amul lu muy ragal, amul lu muy tiit, tontu na leen. Ñoom laaj bi bëriwul, ay ñetti question la yoo xam ni daanaka amul bopp amul geen, ndax ñoom xamuñu fu ñu jëm.
Blocage bi ci aéroport international Blaise Diagne, foofu it bëgg nañ nga ñëwaat.
Loolu dañ koo tooñ. Amul benn kenn, benn juge bu bind ni warul jël avion dem. Amul kenn ku ko interdire mu génn Sénégal. Gars yi kay ñoom ñoo def lu leen neex. Tey ñu ngi nii, Pape Malick topp ñu ko dara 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 ba dara booloo jeex. Mu ngi nii, mu ngi nii sama wet. Bu ko neexee mu jël avion dem Canada, dem Paris, dem Océanie, dem Australie, dem Mali, dem fu ko neex, ndax moom rayul, rayluwul, dóorul, dóorluwul, jamul, jamluwul, deful dara loo xam ni dañ koy rëpp. Taalul Auchan, taalul ay station, rayul kenn, tusalewul kenn. Nee na leen wala ma benn preuve bu fekkee ne am na loo xam dama ko def. Bu dee nañ dañ ko dénoncé. Ah waaye ku mu neex nga dem di fen say fen, ku mu neex nga kàcc say kàcc. Loolu moom dénonciation, mën nga dénoncer ku la neex, fekk yow ay kàcc rek ngay def, mooy yàq der. Mais yàq der taxul nga tilimal deram, maanaam seen wicc. Xoolal, blanc immaculé, koo xam ni dara xale la, mais xale bu am jom la, xale la, mais xale bu xam fu mu teg tànkam la, ba tax mu jaaxal jommal sama gaañ yi. Loolu nag, ah, nañ muñ rek. Waaw, nañ muñ rek, xam ne kenn mënu koo fagaagal. Moo tax bu ngi nii deful dara, ku deful dara moom ñu bëgg la sosal, ki la sosal laa yërëm. Nee na leen ku am preuve génne ko. Preuve lu ma def teg la ko ci taabal ji, duñ ko ba sa teg ci taabal ji, parce que lépp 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 dara du ci dëgg.
Est-ce que day topp état bu Sénégal?
Liñ ko ne pour mu bañ a dem aéroport, est-ce que da ciy porter plainte ñu ko def wala?
Waaw, dana porter plainte, wax na ko. Day porter plainte policiers yi ko téye, parce que tegu fenn ci benn kayit. Amul ku ko lu ko tere mu génn. Jaay doole rek la, waaye jaay doole bi dafa war a dakk. Jaay doole baaxul.